Sénégal nañu respecté mesures yi. Merci beaucoup, jaarama docteur Sénégal, ngàcce jaarama. Allez Casa ñun Sénégal.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum Ali Casa. Man la Fatou Gueye, président section féminine Ali Casa bu Dakar. Maa bëggoon waxtaan ak yéen ci mbiru coronavirus bi. Bëggoon waxtaan ak suñu mbokk yi nga xam ne dañoo déplacé wu dem ci région yi, dem ci tabaski bi. Ñu jël mesure barrière yi, respecté mesures yi, surtout aar seen bopp, aar ñi ñu fay fekk. Ndax aar leen mooy ñu wàññi dox yu bari yi, ziarante bi yëpp. Boo ziare wu ren di nga ziare déwén. Nañu moytu nuyonte yu bari yee ak demalante gu bari gi, ñu wàññi ko. Waaw, ndax nag dem tabaski ba pare yóbbul leen fa beneen jàngoro moom kenn ñaanu ko kenn. Donc yal na Yàlla def ba bu ñu fa demee nañu respecté mesures yi ñoom ñëpp, ba bu ñuy dellu si tamit nga xam ne boobu mooy gën a garaaw, ndax ñëpp dañuy dajewaat, daje ci oto yi. Il faut que ñu yóbbu masque yi, yore gel yi, surtout masque yi. Nañu sol masque yi te xam ne masque yi dina la aar, aar ki nga jege. Loolu moo tax nit ñi di focaliser wu toujours ci mbiru masque yi pour nit ñi di ko sol ndax mën a aar seen bopp. Waaw, loolu moo taxoon ne dañuy waxtaan ak yéen, wax leen ne bu leen bàyyi seen loxo, jàpp leen ci bu dëgër, ndax xeex bi jeexagul, ndax corona baa ngi fiy dox ba léegi, surtout cas communautaire yi. Cas communautaire yi moo jaaxal ñëpp, da ngay dëgg mbas mi te doo xam foo ko jëlee. Loolu nag ñun ñëpp nañ ci bàyyi suñu xel rek te xam ne xëy na mënoo cee mucc, waaye mën ngaa fagaru. Nañu fagaru ñun ñëpp. Waaw, fagaru mooy nañ def mesures yi, respecté liñ ñu wax, ñu di ko def. Waaw, bañ a bàyyeeku daal, ndax fii moom bàyyeeku xaju. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, ñoo ngi leen baalu ak di leen baal ak di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu teewe ko ay déwén déwén. Yàlla ña may ñu ba mbas bi jóge fi, ba ku nekk delluwaat say activité. Waaw, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, bàyyi ñu kenn.
Takkal sa masque,